Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki As-Samadiyya, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saliou Mbacke dellusiwaat na ci émission bi ñuy wax Mawridu Zamaan fi ulumil Quran, te mu tënku ci wax boole alquran ci at bi nga xam ne mooy As-Samadiyya. Tàmbale nuyoo bi ci alxalifatul aam lil muridiya Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal wér ak yàgg, di nuyu njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di beral nuyoo Cheikh Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne lii lépp mooma, te mu boole ko ci li nga xam ne moom lay liggéeyal maamam ju tedd ca Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba, seq ko bokki taalibe yépp nag, te yéene leen ko lool ak bokki jullit yépp. Mbàkke, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki daara, te daara moom ñàkk caa bokk yombul, waaye ñàkk caa bokkit wóorul. Li tax ñàkk caa bokk wóorul, téere bi Yàlla bi nga xam ne ci la ñuy tegtaloo, sun borom wàccee ko ci sunub yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu bokk ci yi ñu war a mokkal tey yi ñu war a xam. Boobu téere fañ koy xamlee moo tudd daara. Moo tax ku ne ab jullit laa rek, sa yoon a ngi ci daara, waaye sa wàll a ngi ci daara. Kooku mooy ñooñ daara. Ñooñ daara nag buñ ko waxee mooy ñay mokkal ak a jàng ak a jàngale, waaye bokk na ci ñooñ daara ña leen di dimbali ci njàng ma tey jàpp ca liggéey ba seen kemtalaayal kàttan, niñ ko daan waxee ci yeneen waxtaan yi jàll. Alxuraan moomu nag di sunub téere, nu war cee góorgóorlu, te ñu ngi ciy góorgóorloo tam, waaye dañ ne soññi dafa baax ci képp koo xam ne ngay wut lu baax. Loolu rek moo waral soññe bi. Doomi jullit nag ku ñàkk jot la. Tey foofu lañ tàmbalee ak yéen. Doomi jullit ku ñàkk jot la, wala ñu ne ab jullit ku ñàkk jot la. Dafa amoon benn xiwaar muy waxtaan wu doxoon diggante kuy ab jullit ak ku dutub jullit. Kadul ab jullit di yedd kay ab jullit ci seen sun gone yi nga xam ne ñu ngi leen di fitnaal, mbaa ñu bañ koo tudde fitna, waaye ñu ngi leen di teg ci yoonu jàng woo xam ne bokkut ak ñeneen ñi nañ ca tegee. Muy laaj bu am solo. Tontu la nga xam ne moom la ko jullit ba tontu rek mooy lu rëy la. Jullit bi daf ko ne sun doom yii dañoo war a mokkal seen téereb boroom bi. Suñ mokkalee seen téereb boroom bi, dañoo war a ñëw ci sunna seen yonent bi, xam ahadis yi, mooy xadis yi, xadis bu nekk ñu xam la ko tax a jóg, xam ka ko wax, xam ca la muy dellu. Kër ab jullit ne ko waa, mu ne ko nag gone gu loolay xaar amoo jot. Mu ne ko gone gu loolay xaar amoo jot. Kon suñ doom yi li tax mu ñàkk jot, ñu ñàkk jot, te yéen seen doom yi am jot nag, yéen seen téere bi testament rek la. Bu la neexee nga jàng ko ci séeréer, bu la neexee nga jàng ko ci pël, su neexee nga jàng ko ci wolof. Bi ci des it amu leen yeneen maraaji, yeneen delluwaay yu gën a rëy injiil boobu nga xam ne mooy bible. Ñun nag dañoo bari lu ñuy xaar, kon suñu doom yi bariwuñ jot. Mbokk yi, loolu mooy unwaanub tey bi. Doom yooyu ñàkk jot it, suñ borom def na ci tawféex ju rëy, ndax fiñ amee jot ñoom suñu góorgóorloo ba dugalal leen fi li war a dugg, suñ demee ba ñàkk jot dañuy doon ñu mat. Fi ñu amee jot mooy fan? Suñ tàmbalee am 5 at, 6 jëm 7 at, suñu taxawee te góorgóorlu ci bu baax, liñ tuddee yar dana mën a dugg, ndax waxtu woowu la, ndax gone gi ak cer bu tooy bee yem, mag mi ak cer bu wow bee yem. Mag desu ko jubbanti ndax daa fendi, gone des koy jubbanti ndax daa tooy. 7 at yooyu nag buñ ci góorgóorloo fexe ba gone gi jàng ci alxuraanul karim, mokkal ci téere boroomam, Juróom yaar, juróom yett, juróomi yent, fukk yaag benn ak ñaar ak ñett jëm nële, ñu fexe ba mu am ci xam-xam, jàng ci luxal arabiya lim ci war a jàng lépp. Mbokk yi, meneen njàng mu bëgg a jàngaat, lim jàng ko koy wan. Moo tax boroom xam-xam yu mag yi dañ ne alxuraan kiis la, bu ko nit xasee ba mu man bépp technique, bépp xam-xam bu mu bëggatee jàng, dañuy fekk muy bu ko yomb. Kon mbokk yi, nañ góorgóorlu ci suñu doom yi, fexe bañ jàng seen téereb borom bi. Muy ndir comme niñ ko waxe woon ca ni ko Seexul Xadim waxe, waxtu wi ñu war a jàngal gone gi, buñ ko ci jàngalee, yar ko ci niñ ko ci waree yare, day nekk insaan saalex, nit ku baax. Nit ku baax nag day jëriñ boppam, jëriñum réewam, jëriñi bokkam. Buñ ko sàgganee nag, bañ koo jàngal, bañ koo yar, wala iyaasu billaahi taala, te loolu bari lool suñu jamono ji, ñu fekk muy nit koo xam ne du jëriñ boppam, du jëriñi bokkam, du jëriñ am réewam. Ñu nekk nag ci jamono joo xam ne yar jafe ci lool, boroom xam-xam yépp tiit jaaxle, boroom xel yépp tiit jaaxle, ndax léegi li ñu def muy succès, mbaa ñu bëgg koo def muy ak nandate, mbaa ñu bëgg koo def muy ak yeewute ci gone léegi yii, mooy tontu lu ñaaw, tontu lu gàtt, wane sa bopp ci koo xam ne mat na la baay mbaa mu mat la maam. Tiitloo nag yarkat yépp, ndax ñàkk a jàng de daa doy sëkk, ñàkk a dem ci daara ji de daa doy sëkk, waaye bu ca nit ka boolee di sàllar ñi ko nag, aw làmmiñam mu koy ñaawal, ay cëram mu koy def nu ko neex, boobu société dana tiitloo boroomam xel, te loolu yaatu lool. Xale yi ci mbedd mi taxaw ci wet gi, ci wet tëli bi, soo xoolee ni ñuy def, suñ la ki tànnloo woon koo wóolu, doo ci wóolu kenn. Suñ la ki tànnloo woon ku yaru, doo fekk kenn yaru. Kon nag suñ la ki tànnloo ku baax, ana foo jële ku baax, bokk yi? Loolu mooy xeet woo xam ne liñ tudde ab taaqa, muy énergie, jëfandikoo wuñ ko nañ ko war a jëfandikoo. Te mbokk yi, dafa am ab taaqatul aqliya, muy énergie boo xam ne xel la, am ab taaqal jismiya, am énergie boo xam ne yaram la, ab taaqatul fikriya, am énergie boo xam ne xalaat la. Nit ki nag bu demee ba fàtte boppam, keneen ku ne fàttaliku naa la, daf lay nax. Yar bu nag bu xasee ba manqué, ñu jël yaradi ko def ko muy ak nandte. Yarkat yi moom bay ba ñu wokk seen loxol mbubb te gën a góorgóorlu bu baax ci yar, ndax minimum ñu am bokk ñennat ñu yaru ñoo xam ne dana nekk ay royukaay. Waaye bokk yi, gone gu amul 20 at di tappaas magum 60 at, 70 at, te kiñ gën a namm ci ay mbiram sax nag mooy ku silwiise, ku sëriñe, ku baax. Loolu moo tiitale fi ne boo doxoon ci mbedd mi te sëriñe, sol yëf yëre yi nit ku yiw, niir nit ku baax, yow rek lañ yàkkamti ba dugg sa domaine ba dépensé la. Loolu mooy musiba mi. Liñ gën a yàkkamti mooy borom teraanga ñu teddadil ko, ku Yàlla baaxal ñu bëgg koo bonal, ku réglé ñu bëgg koo déréglé. Loolu moo xew ci suñu jamono ji. Ne ñoom seen yeneen morom yi mel na ñoom nga xam ne ñooy niroo am col, bokk nañuy def ak a wax, kenn du ci mere sa morom. Ku ci defoon lu dul noonu, gaa yi ne yow li nga def du noonu rek, mu ne ko yow y a pas problème. Noonu lañ koy seqee ñoom ñaar. Waaye yow mi bëgg a yiwee nag, bëgg a baax nag, moom soo leen nee cocc wala ñoom ñu ne la cocc nga tontu, am nga problème, ndax liñ bëgg mooy daaneel sa daraja ak wàññi sa personnalité, da leen di jaral lu ne. Loolu mooy mbon goo xam ne kiñaan da caa laxasu, noonu lañ koy tekkee. Te nag muy ca góor ga, muy ca jigéen ñi, ñaar yépp ñoo ci bokk yam. Moo tax kon buñ duggee ci domaine yar, ni ñu war a yare gone yu góor yi ci daara yi, nañ ci góorgóorlu waay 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 yare ko gone yu jigéen yi. Ndax nit wax nga taw ko ci kawam, yuuxu ko, sànni koy loxo, bu ci saaga waree sax nga saaga ko, te lépp sa tey bakkan rek ko waral ak ñàkk a yar ak ñàkk xam ki ngay waxal. Loolu territoire yu muy am, yooyu territoire wax dëgg Yàlla nit ku baax du fa mën a tedd, teraanga itam dana doon lu fa naqaree ji, ndax ña fa nekk ñoo ko yooyowut. Moo tax nañ góorgóorlu ci tout tànk yi, ñuy xam ni ñuy waxe te Yàlla tax, xam ni ñuy waxe, xam ku leen wax niñ ko war a tontoo, loolu ci yar la bokk yi. Xam fi ñu war a xool ak niñ war a xoole. Bu njëkk da nga daan ànd ak sa baay wala sa sëriñ dem fi barab, sooy dugg ci néeg ba am na nooy duggee, fa nga war a toog ci néeg ba am na foofa war a toog, sa bët yi képp da nga koy damm. Sëñ Tuubaa nga koy wax ci masa ci Nahju Xadaa il Xaaji, danañ ci ñëw ci ak yaatal émission suba bi bu soobee Yàlla, Nahju lañ koy jagleel. Yooyu lépp mbokk yi léegi boo ñëwee gone Yàlla yi gàttandu xool la ba nga jeex, xam li ngay dox, yuuxu ci sa kaw wala ak réewandeeku yaradiku, te kër yu néew a néew a ca mucc. Loolu yi tiit loona boromam xel muy xalaat ak koo xam ne nii ak taalibe ñor na la, ak njullite ñor na la, ak yuwe ñor na la. Kon nag benn junjangoog muy xale bi xam ne muy waxee, xam fi mu war a toog, xam ni mu war a toogee, xam fi mu war a xool. Loolu yi day rafle wu na lool ci suñu jamono ji. Mboolem gone yu ndaw yi léegi jaamikati seen bakkan rek la lañu, jaami seeni bakkan lañ. Li bakkan bëgg képp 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 lañ bëgg, li bakkan bañ képp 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 lañ bañ. Bu seen bakkan ne dem leen wute itam, rusuñu ko wute ji ci kenn, rusuñu ko wute ji fenn, rusuñu ko wute ji nenn. Nañ fexe ba bu dee lekk ñu lekk ba suur, bu dee naan nañ naan ba suur, bu dee lu ñu war a foyee nañ ko am foyee ko, bu dee lu ñu wax war a yàqte nañ ko am yàqte ko, su dee baat bu ñaaw nañ ko am wax ko ñëpp dégg. Bokk yi, yarkat yi tiit nañ, jaaxle nañ, te jamono jii ñu toll ak ñàkki teggin moo gënal gone yi ami teggin. Wax ju bon tàmmal ko seen bopp moo leen gënal tàmmal seen bopp wax ju baax. Te Cheikhul Xadim ne woon: awwid lisaanaka qawlal xayri taxda bihi inna lisaana lima awwadta ya'taadu. Loo ko tàmmal rek ca lay wéy moom làmmiñ, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Kon nag yar gone yi ci ñu xam ni ñuy waxee, ak xam ki ñu war a waxal, ak xam liñ ko war a wax, ak xam fiñ ko war a yem. Bokk yi, loolu nañ ko dugal ci programme daara yi bu baax a baax a baax ba lañ faa génne. Tombum ñaareel bi, ñu yar leen ca te miinal leen ko. Léeg-léeg nit dana yaru ab yar fenn, jóge fa nituk mbedd yàq ko. La ko waral mooy dañ koo miinalul yar. Man su ma doon jàng ak murit mbaa may jàng ay teggin, day mel ne nit ki daa war a làggi ca lañ ko yar. Su ca làggee bu ëllëgee ki si biir bu ko bëggee dindi du sotti. Waaye su ca làggiwul nag, lu dul des ko ko wax mu dégg, bis bu jaaxlee jël ko def ko arme, lijjanti ci ay problème mu lijjantiku, mu delluwaat ci jikkoom ju bon wala ju ñaaw. Loolu taxul ñu naan yar. Nit danga koy yar cër yi tolloo, nga yar ko xef yi di sajj, nga yar ko muy téye aw làmmiñam, nga yar ko muy bank ay cëram. Loolu bu xasee ba am ci nit ki rek, keneen comme jàkkaar loolu dana ko mën a ormal. Waaye nit ki bu fekkente ne dañ ko yarul ci yii ma wax nag, dana néew mu mën a jàkkaarloo kilifa jox ko àqam, dana néew mu mën a jàkkaarloo ñaari waajuram it jox leen seen àq. Su boobaa nag mbedd mi day nekk ci dawda ak xaw-xaw rek, coow lu jeex te kenn du xam fa coow lu jóge. Ki yore oto bi mën naa ñàkki teggi ni waa oto bi ba kenn ku nekk da ngay naan siiwa wàcc. Ki yore sareet bi mën naa jëm ci nit ñi ba ñëpp naan ko looy def ni mu ne maa tey. Bokk yi, loolu wax dëgg Yàlla ca mala ya lañ ko xamoon, Waaye xamuñu ko woon ci nit ñi. Kon nag nañ yokkaat yar bi tey contrôler gone yi te fexe ba ñu làggi ci liñ leen di yar. Ku ca làggi moom jóge fa du tax nga bàyyi ko, ku ca làggiwul nag boo gisee leneen roy ko. Kon foofu la ñuy yemalee kon émission bi. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké ñëwoon rek ci laayante biir yi xew ci mbedd mi. Léeg-léeg ñu koy indi, ñu koy dégg, suñ ko déggee ci mbedd ma ñëw xool ko ci biir kër gi ba xam mi ngi fi. Su fa nekkee te jaaduwul ñu génnee ko, ndax luñ ne la baaxul loola gaaf la, daw ko rek moo ca war. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.